Illallah. Ba armée du jël avertissement.
Waaw, benn avertissement armée.
Jël na avertissement, waaye man nag avertissement yi d'accord ma ci.
D'accord ma ci laa bëggoon a ñëw.
Lii du avertissement.
Parce que duñ la bëgg daan nga taxaw.
Waaw, bu ñu la daaxee plaqué fa nga arrière.
Wax dëgg.
Ndeysaan, Armée bu Ngéwël ak Cheikh Super Diamono.
Ku ci nekk tibb na suuf raxasu.
Ndeysaan, Assane Ndiaye da leen may opportunité pour ngeen wane seen bopp. Kon tey da ngeen war a wane fulla.
Wane fayda.
Wane jom, wane jàmbaar.
Waaw waaw.
Ndeysaan, Cheikh Super Jamono ak Armée bu Ngéwël.
Armée Cheikh Super Jamono
Cheikh moo ñu wan ginnaaw, Armée la ñu jàkkaar lool.
Dañuy lewaatoo ba mu yàgg ñu dagg lewaatoo bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Armée bu Ngéwél, Cheikh Super Jamono.
Ak Cheikh Super Diamono ba léegi dara xewagul.
Ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar.
Armée bu Ngéwël ak Cheikh Super Diamono.
Dañuy lewaatoo ba mu yàgg ñu ne tekk.
Fu mu toll nii waa Diamniadio ak waa Guédiawaye kenn nelawul.
Cheikh daw na jëm ci kawam. Armée Reculé.
Cheikh na.
Dugal na une deux.
Armée ngay dos ci kawam.
Dugalaat na benn droite. Daw na yooru, jàpp na ko.
Jël na ko. Jël na ko.
Dajawaat nanu.
La ilaaha illallaah.
Cheikh jàpp na ngemb.
Cheikh Super Diamono.
Rocc na loxo droite ba, day dóor. Armée, Cheikh Super Diamono.
Cheikh Super Diamono ak Armée bu Ngéwël ba léegi.
Armée bu Ngéwél, Cheikh Super Diamono.
Cheikh am na ngemb.
Waaw.
Armée jàppul fen.
Mais Armée ni mu takkee ngembam bi pour nga jàpp lu bari du yomb.
Dëgg la.
Mu ngi dóor.
Dëgg la, mu ngay Mu ngay dóor.
Mu ngi dóor, Armée ngi dóor. Pour Cheikh sigi. Da koy dàqaat plaqué wala.
Armée ngay dóor. Mu ngay dóor.
Ma ngay dóor.
Armée ngay dóor pour mu siggi. La ilaaha illallaah.
Oh pop pop, waaye Cheikh fa mu jàpp rek la jàpp.
Waaye Cheikh jàmbaar la, fa mu jàppaa baax.
Waaw.
Fa mu jàppaa baax.
Hey, bii combat.
Gis nga naar. Naar, làmb daa am ay code. Des fois da ngay daje koo xam ne nii moo lay sut.
Dëgg la.
Mais da ngay jàpp du mën a jàpp, loolu ay code la.
Ay code la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Cheikh Super Diamono ak Armée bu Ngéwël ba léegi, ndeysaan, ñu ngi bëri.
Cheikh Super Diamono.
Ñoom ñaar bëri nañu combat bu metti, plaqué na ko.
Ñagas a ngi bëre ci plateau bi de.
Cheikh, ndeysaan. Ndeysaan. Mu ngi koy puus.
Mu ngi koy pousse pour mu génn moom it am avertissement.
La ilaha illallah.
Mbaa du la bëtt Cheikh.
Armée ngi koy bëtt waaye Cheikh bañ na. La ilaha illallah.
Armée, Cheikh Super Diamono.
Waaye naar, ñaari xale yi bëri nañu combat bu rëy waay.
Waaw, bëre nañ lu rëy.
Ndeysaan. Amateur yi kontaan nañu.
Di bëggee internet Baol TV yi nga xamante ni ñoo toog du ñu seetaan.
Ndeysaan.
Kenn du ñoom bilaay.
Kenn du ñoom.
Yàlla seen jàmm yàgg.
Ñu ngi siyaare yéen ñëpp, ñu ngi leen di siyaare.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Ndax bu Baol TV amee doole rek yéen la. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax.
La mooy xew, la mooy xew, la mooy xew, dàq na ko. Day jël avertissement moom it.
Fa mu jël ko.
Waaw.
Fa mu jël ko, waaye man avertissement yi d'accord ma ci.
D'accord ma ci.
Ndeysaan. Cheikh Super Diamono ak ki nga xam ne ni moom mooy Armée bu Ngéwël, ñoom ñaar bëri nañ combat bu métti.
La dàq plaqué nga taxaw.
Ndeysaan. Lan moo xew?
Ardo. Cheikh dem na Ardo.
La ilaha illallah.
Cheikh Super Diamono dem na Ardo.
Cheikh dem na Ardo.
La ilaha illallah, day naa ni soow.
Waaye Cheikh Waaye combat bu neex la ñu bëri, naar.
Combat bu neex.
Cheikh joxe na li mu am.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne ni moom mooy Armée bu Ngéwël joxe na li mu am.
Joxe na la mu am.
Li leen doon xaar si ñoom. Man ngay jox ñagas mu nuyoo de. Ñagas.
Ñagas, waaw.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla ci sóore bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant ñi fi teew ñëpp, waaw, di sant sama waa écurie, waaw, di sant Bawol Bawol yëpp nag. Waaw, mais dafa jot nag.
Dafa jot.
Waaw, dafa jot ma am grand combat quoi. Waaw, ndax ku bëri 10 combats, 9 victoire, benn défaite, bëri naa 4 spécial. Kon yoon la nag ma bëri grand combat quoi. Li may wax ni Badou Mbaye xam na ko bu baax a baax. Wóor na alxuraan, sama adversaire kese ñoo nekk ci làmb ji. Te instant man kenn xale lu ma ko wax, man damaa bëri, damaa privé. Sama premier combat ba deuxième laajal Badou Mbaye, ku ma am ku rek moom combat la. Barke alxuraan ko ren.
Jackson 2 nga jóge.
Waaw, Jackson 2 laa jóge. Xeeru Ngor moo ko daan. Xeeru Ngor dafa daan, ma daan ko. Maa moom comme bu ma mënee may chance combat la ñu bëri maa moom.
Yaa Xeeru Ngor.
Maa Xeeru Ngor combat la.
Naar, jot na gars yi jël ko.
Waaw.
Ñagas de ku jëlul ci làmb da nga koo ragal. Prouvé na, waye na boppam. Boo xoolee ñi tëj ci làmb yëpp moo leen daan. Kon nag jot na gars yi jël ko.
Mais dégg li mu wax moo Xeeru Ngor, d'accord nga?
Combat la.
Ah.
Yaa Xeeru Ngor la.
Ak Petit Niang combat la. Man ak Boy Sey combat la, Anaconda combat la.
Bécaye, ñoom ñëpp samay adversaire lañ. Wóor na Yàlla, Badou Mbaye lu mu montage man na moom combat la. Lu mu montage man na moom combat la, mais dama gars yi jël. Man moo bëri ba léegi amul benn adversaire bu nango bëri man. Te man ci victoire laa jógee.
Mais gars yi ngi démarré sa combat.
Gars yi dañuy wax di bàyyi rek, dañuy wax di bàyyi rek. Te combat bi damaa jaay ay bolok yu bëree bëri, barki Seydina Mohamed, benn desul. Cinq bolok lañ laa jaay, benn autorité jëndu ko. Lépp sama supporter ñoo ko jënd. Te ticket 3000 la woon. Kon yoonu gars yi jox ma si grand combat yi.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, jaajëf waay, dégg naa.
Ma nga noonu. Ma nga noonu.
Ndeysaan, ko moom Ñagas 2.
Kookoy ñagas na ñëw.
Ñagas 2 ku jëlul ci làmb da nga koy maytu. Waaye nag guddi yi.
Ma nga noonu.
Ñagas 2 guddi yi wane na boppam.
Waaw.
Yegsi na. Nañ ko jël bëre ak moom.
Ndeysaan.
Yegsi na.
Waaye kii ñu toogal mooy Mor Diouf.
Ndeysaan.
Diouf production. Nuyu naa la, ziar la.
Waaye maa lay nuyu, di nuyu sama xarit Badou Mbaye bu Gamou Gueye 2, maa ngi koy nuyu.
Alaaji Mor, maa lay fay.
Di nuyu mbokki internet yi suivre Baol TV yëpp, ñu ngi leen nuyu di rafetlu baax seen liggéey.
Tey nan nga gisee lamb bi, le 20 ans de Baol?
Waaw, di félicité waat Assane Ndiaye, parce que tamit mën naa ne lépp lu mu am si làmb mérité na ko, parce que dañ na si ay coono, jaay na ay BM def si làmb, maanaam moom làmb moo ko desel, mais am deselatul dara làmb. Xam nga 20 ans du benn fan. Te tamit mos na si lu neex, mos si lu naqari. Mooy wane jamono ji moom dañ koy ñaanal lépp li si kanam mu nekk lu neex, parce que tamit nit koo xam day sonn si ay bis la. Tey mën naa ne grand combat bi daa yàqu woon, su nekkuloon professionnel du monter gala bu toll nii, parce que tamit bëri na promoteur yoo xam ba si ñun dañuy roy si moom. Néew na ngay gis mu tëgg benn grand combat kese, day jël ay cinq grand combat. Ñu xoolaat combat bi.
Naar naar. Ndeysaan.
Combat bi Demaat na.
Lan moo xew?
Nee na ko sexal sa protège de dent. Arbitre bi waat na leen Badou Mbaye ci géew bi.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi, ndeysaan.
Ñu nga ca géew ba.
Gannaaw ba Cheikh jógee ci ardo ba.
Waaw.
Arbitre sifflé na combat bi, da ngay doxee latéral ñoom ñaar.
Naa ni Sow ñëwaat.
Cheikh Super Diamono ak Armée bu Ngéwul, ndeysaan.
Cheikh Super Diamono moo ñëwoon ginnaaw, armée la ñu jàkkaar lool.
Ñoom ñaar nag léegi kenn ku nekk am nga benn avertissement.
Waaw. Ku ci nekk am nga benn avertissement.
Armée bu Ngéwul ak Cheikh Super Diamono.
Ku ci nekk ñam nga sa morom, xam nga la muy saf.
Ku nekk xam nga sama lu muy saf.
Waaw.
Ndeysaan. Loolu nag moo waral lii. Ñaari mbër bu ñu ñamante, bu ñu ñëwee, kenn ku nekk da ngay joxaat sa morom cër.
Waaw, na tekk di xool. Ku ci nekk suuf raxasu.
Armée bu Ngéwul ak Cheikh Ndeysaan. Cheikh moo ñu wan ginnaaw, armée la ñu jàkkaar lool.
Ñaari pied gauche la de.
Ndeysaan, ñaari pied gauche la ñu.
Ndeysaan.
Léewtoo bi nag gën naa dib.
Cheikh Super Diamono, armée bu Ngéwél.
Cheikh Super Jamono Ak Armée bu Ngéwël. Ñoom ñaar ña ngay léewantoo, kenn ku nekk yaa ngi ne tekk nag déglu sa morom.
Ci nekk yaa ngi ne tekk di déglu sa morom, di xool lan la indi.
Cheikh ak Armée bu Ngéwël. Eh.
Ndeysaan.
Cheikh dugal na ci garde bi léegi. Cheikh Super Diamono ak Armée bu Ngéwël.
Cheikh Super Diamono, armée bu Ngéwél.
Cheikh ak Armée bu Ngéwël.
Arbitre bi àtte na.
Foog ñu jël avertissement.
Waaw, dañuy jël avertissement.
Dañuy jël avertissement.
Armée 2, Cheikh Super Diamono 2.
Fu mu toll nag xaalis baa ngi commencé dem.
Waaw, xaalis bi nga commencé dem. Signalé amatul.
Lan moo xew?
Protège de dent ba.
Lan moo xew?
Protège de dent wu Cheikh moo wadd.
Ndeysaan. Ña ngay doxalee latéral ñoom ñaar.
Arbitre sifflé waat na. Cheikh Super Diamono.
Leewtoo bar na. Leewtoo bi gën naa bar.
Waaw.
Cheikh Super Diamono ak Armée Ngéwël.
Armée cokkaas na.
Armée ngay cokkaas. Jàppante loxo ci kaw waaye bàyyinte.
Cokkaasaat na góos.
Hey.
Ndeysaan. Mais li may dégg ci suuf neex na de.
Mu ngay cokkaas, ndeysaan, neex na lool.
Cosaan lamb cosaan la.
Lii mooy lamb.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Cheikh Super Diamono.
Cheikh a ngi fuddu.
Ak Armée Ngéwël.
Armée bu Ngéwél, Cheikh Super Diamono.
Cheikh ak Armée Ngéwël, ndeysaan.
Ña ngay damantey baaraam.
Ña ngay damante baaraam. Waaye fu mu toll nag naar cër bee bari cër bi.
Waaw.
Da nga sa morom cër.
Armée dox na ci kawam. Daw Na jël tànk ba.
Jël na ko. Jël na ko. La ilaha illallah.
Jàppante nanu.
Armée Ngéwël ak ki nga xam moom mooy Cheikh Super Diamono.
Ndeysaan, ndeysaan. Ey bi combat. Ma ngay door ay uppercut.
Armée ngay door Armée ngay door.
Armée ngi door.
Armée ngay door pour mu sigi.
Armée ngi door.
Armée ngay door.
Cheikh jàpp rek.
La ilaha illallah.
Armée ngay door, Cheikh Bado kaw. La ilaha illallah.
Ma ngay door moom armée.
Armée ngay door.
Seex na ko du ma dem. Mi ngi door, Seex a ngi fayu.
Seex ngay fayu.
Seex a ngi fayu. Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Da ku door fayoo ko tasoon.
Fayoo ko tas.
Waaw waaw.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waay Assane Ndiaye waay.
Hey Baol Production.
Waay cey Baol Production.
Hey bi combat.
Lii la amateur doon xaar.
Li lañ doon xaar.
Lii neex na.
Ndeysaan lool.
La ilaha illallah.
Mais ragal naa buñ tàkkalikoo ardo amaat.
Xalaat naa ko.
Ragal naa ko.
Xalaat naa ko. Ndax jël nañu ay coups ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, ku ci nekk jël nga coup.
Ndeysaan. Armée bu Ngéwël ak Cheikh Super Diamono eh.
Xat na ko.
La ilaha illallah.
Pop pop pop.
Eh.
Ndeysaan.
Armée bu Ngéwël na maytu Cheikh.
Waaw.
Cheikh dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre.
Te loolu muy def moom bu ci bàyyiwulee xel su ko fiilee daf koy won ndoom bu bëre ak moom daam ko daan ko.
Dëgg la. Ndax Cheikh dama dem seen écurie jëli ko fekk ko muy contact ak Eumeu Sène Junior loo xamante ni Dafa mën a bëre.
Daa mën a bëre. Ndaanaan la.
Ma nga noonu.
Ndeysaan.
Arbitre teg leen naan bëre leen.
Arbitre nee na ngeen bëre.
Mais 10 minutes ma dogul.
Waaye arbitre ñaari xale yaa ngi bëre.
Waaw, ñu ngi bëre moom.
Ndeysaan. Eh eh.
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 Lay tax. Mbaa du lëbbati war la nomba armée.
Caxabal.
Caxabal.
Bocci wala.
Na wala.
La ilaha illallah.
Nan déglu arbitre.
Cheikh Super Diamono daan na ko.
Lan la arbitre di wax?
Cheikh Super Diamono daan na ko.
Waaw, Cheikh daan na armée.
Cheikh Super Diamono daan na ko.
Oh.
Cheikh Super Diamono daan na Armée Ngéwël.
Cheikh Super Diamono daan na armée.
Cheikh Super Diamono daan na Armée Ngéwël.
Amul benn werante. Ñu demaat ci meilleur Dioufy Production looy waaj.
Cheikh daan na ko jël bu rëy.
Félicité waat naar Cheikh Super Diamono si ndam li ak président Pada, ñu ngi lay félicité bu baax. Waaw, bëri nañ combat jàmbaar, encouragé tamit armée bu ngéwal. Waaw, di waaj daal le 17 incha allah, diggante Bébé Jackson, Caatu Kayre, muy drapeau Sëñ Mor, di xaritu ñëpp, xaritu mbëri, xaritu promoteur yi, xaritu presse bi. Moom la ñuy sargal fii daal le 17 août incha allah. Waaw, Cheikh Bari la laay Brisili, drapeau président Cheikh Tidiane Niang, moo ma nga xam ne école ak écurie Sénégal yëpp mooy seen président, moom lañ jagleel bis boobu. Boylo da siy bëre diggante ak Bébé Jali, Caatu Moussa Dioum da siy bëre, Caatu Tund ba da siy bëre diggante ak Boy Silla, Calki da siy bëre. Mën naa ne sélection bu doy waar def nañ ko te incha allah le 17 képp ku ñëw si arène nationale bi dina xam ne liggéey nañ.
Naar, secret Dioufy Production laa bëgg xam. Saa bu wootee stade du Festal, lan mooy secret?
Waaw, secret bi Badou Mbaye du dara lu dul liggéey ak xam xale yi, parce que d'abord ñun ay amateur lañ, balaa ñuy bégal kenn suñ bopp lañ war a njëkk a bégal. Moo tax ay combat de qualité la ñuy indi, combat yoo xam ne mbëri benn dinañ mën bëre, dinañ am ginnaaw. Moo tax heure bu ñu wootee rek day neex. Mën naa ne saison bi ñu ngi jëm le 17 suñ quatrième journée si saison bi pour waaj déwén. Mooy wan ne daal liggéey la nga am solo te incha allah képp ku ñëw le 17 fii di nga xam ne journée bu nu tànn la, journée bu nu liggéey la, parce que tamit saison suy tëj daa war a tëj tëj boo xam ne day neex te incha allah saison bi day tëj le 17 août incha allah.
Macha allah, kontaan nañ ci yow Dioufy Production.
Jërëjëf Dioufy, ndeysaan.
Di la bu baax a baax.
Lamb ji teel naa tas.
Waa, lamb ji teel naa tas.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye amateur yi kontaan nañu.
Waa, amateur yi bég nañ.
Mbokk yi nga xam ne ñoo si naan kontaan nañu. Ndax liñ doon xaar mooy ay combat yu neex. Te grand combat bi wax dëgg yàlla. Absent grand combat bi feeñul.
Feeñul, déedéet.
Feeñul.
Déedéet.
Ndax Cheikh joxe na. Ki nga xam moom mooy Arme Ngéwél joxe na li mu am. Ndeysaan.
Macha allah, Seck. Nuyu naa la, ziar la. Tey 20 ans de Baol, yaakaar naa ni tey ñëpp bég na. Tey nan nga gisee journée bi?
Naar, maa ngi lay nuyu di la ziare, di wax ne lii grand combat bi ñàkk am sax feeñul, ndax combat bi wane na ne combat bu neex la, parce que ki nga xam ne moom mooy Cheikh Super Diamono bëre na ci fulla ak ci fayda ak ci jom, parce que encaissé na loo xam ne nii mbër mu mag encaissé na ko daanu. Gis nga ay coups yu bëri la encaissé te teewul mu maintenir li nga xam ne moom mooy combat bi ba yàlla may ko ndam ci kaw kar armée bu ngéewul. Dañu koy félicité di encouragé ki nga xam ne nii moom mooy armée bu ngéewul, waaye di am mbégte bu baax a baax ci 20 ans yi nga xam ne nii Baol Production dëgg na ko. Combat bu mag bi yàqu, xëy na buñ dikkaatee mu gën a neex. Ñu ngi bëggee ñëpp di kontaane ñëpp, di bëggee bu baax a baax sama xarit sëñ Xaadim Kan borom saayibul xaas, nekk ci Touba di taalibe Serigne Saliou, jànge xel koom jaaga di faj aajo, di wax ne dafay nekk pour dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, mburum lamb ak football ak lu mu mën di doon rek da ci yëngu. Mais ñi ngi am mbégte bu baax di bëggee sama xarit bii nga xam ne moom mooy Badou, di wax ne maa ngi gis liggéeyam rafet na wax dëgg yàlla, macha allah. Ñi ngi lay bëggee di la kontaane, di wax ne am nen bu ko mbooloo bokkee dañ koy maynees ku ñëw capp, parce que man gëw ma ne kenn rek moo war a doxal àdduna, ñëpp ku ci nekk da ngaa am loo man, dañ la koy bàyyee nga doxal loolu. Dañ lay ñaanal fi nga jëm suñ borom Defal la ci lu kawe sa njort, defal la ci tawfeex ak taysiir. Ñu dégg la fi ñuy dégg ñëpp. Suñ borom def leen ay nit ñoo xam ne bala ñoo wax ne nañ xaar naar ñëw wala nañ xaar ba du ñëw, Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Di sant bu baax a baax sama soxna ak sama yaay, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que man aw ma ñu dul ñoom. Gisatuma bàyyi, mais wax dëgg Yàlla wéetuma, ndax maa ngi gis yaay, maa ngi gis sama soxna. Ma koy ñaanal suñu borom defal ko njaboot bu barkeel ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Gën a bég, macha Allah. Su mënee am Cheikh Super Diamono ci.